Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Jërëjëf. Caatu Daawda Faal. Waalo waalo. Waalo waalo. Mu ngi noonu, jërëjëf. Jërëjëf. Père Mbow, amoon nañ yéene jox la kàddu. Ñu ngi jégalu bu baax, temps bi moo nu xat xoj. Buur Géwël, ñaar ñii sa drapeau la ñuy bëri. Bu ma soñoon balaa ñuy présenté grand combat bi, ñu nga ñëw fii ñu taxaw, ñu jox la kàddu, donte la 2 minutes nga sànni ci, yow tamit woo say mbokk, ndax nag bis du tuuti borom lay tollool. Buur Géwël, vous avez la parole.
Am lu ma fàtte mooy PPV bi pour la diaspora, incha allah 9 euros 99 la ci sur senaffiche.com. Senaffiche.com foog mu tudd ko parce que dama yàgg ak moom et puis ñu nekk ñoo xamante ni dañu fidèle à Gaston Production, fidèle à la lutte. Donc ci liggéey bu ñuy def dañ koy rafetlu aussi. Billets yi nee nañ 3000 francs la, bu ci gën a yomb. Fête la, nañ ko yombal. Annexe bi 10 000 francs la, 30 000 francs loge. Voilà, di nuyu aussi ah supporters yi. Ma wax leen ni que nag mbër yi ñu tëgg ci yéen la ñu yaakaar. Donc su ngeen bëggee jàppale, waxuma sax mbër yi, mais su ngeen bëggee jàppale la lutte, lamb en général, dee leen ñëw tranquille ci fair play, surtout ci fair play, parce que lii sport kese la. Ay saaganteeg dóoranteeg yooyu yëpp jaru ko. Ñaari mbër yi ñoom ñooy tase, wala mbër yi ñu boole ñoom ñooy tase. Suñu duggee ci géew ba arbitre bi sifflé, ñoom ñoo war a dóorante.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaar waajur, di sant ñi fi toog ñëpp, muy kilifa yi fi toog, maa leen di sant bu baax, di gërëm sama manager, di leen sant, di leen nuyu encore une fois, di gërëm borom bés bi Makan, Ndax xale bu bëgg a liggéey la pour développer le Sénégal. Abdou Lahad, ñu ngi lay sant di la gërëm. Di gërëm sama mbokk mbër yi fi toog yëpp, bu ma limee dafay juum, Mourou Anta ñëpp. Di gërëm ñi ma àndal, doomu daangu Youssou Ndour, Gamou Gueye, Kalbara, Mamaya, maa leen di gërëm di leen sant, ndax bu leen neexoon doole ma gunge. Di nuyu Caatu Daouda Fall mi taxaw nii jaxran, maa ngi lay nuyu fils. Di la wax na am nga bés. Ñi nga doon bërël ak man du benn. Wallahi azim du benn.
Babacar, gisuma la woon de, maa ngi tuub bu baax.
War naa ñëw quoi. Maa ngi jéglu bu baax a baax nag. Fatma Dia, jërëjëf, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mais tamit temps bi jeex na. Mais Makan, yàlla na nga réussir bés bi le 1er janvier, barke yonent bi. Abdoulaye, maa ngi lay nuyu. Mon petit frère Mourou Anta, yàlla na si jàmm yàgg. Di nuyu mbër yëpp, di nuyu waa salle bi, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan daal jàmm. Ci seen sama mbokk, maa ngi koy ziar di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Leen wax ne suba Fallou moo woote, mercredi le 25 yow ji yaa woote, le 1er janvier Makan moo woote. Promoteur yëpp yàlla nañu am jàmm, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ci nekk fa nga dugal sa xaalis, la tax nga dugal ko fa, yàlla na nga fa gis lu raw sa njort. Maa ngi koy ñaanal bépp promoteur, parce que nag yéenay bayri làmb ji. Encore une fois, mbër yi nañu gën a collaborer ak yéen ci professionnalisme, teg ko ci aw yoon, parce que mbir yi loolu moo koy rafetal. Waa RTS 1 Racine déggal, ah waay Pape Alé ñaa fa nekk léegi, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Ama neex bëgg naa la.
Combat bi daal maa ngi oo waa Tëngéej ak waa Mbaaw, fukki pencee ñaari, bàyyiwuma Minam, Géréw, Bargny, Tëngéej, Caaray, Ngor, Wakaam, Yoof. Di oo Mamballa number one, bu mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Di oo Lëg, di oo grand Laay boxeur, maa ngi koy nuyu bu baax, Laay Salba ak Bëlëw. Di nuyu ki nga xamante ni tey jii Mbaye Ndiaye am di xam nga, di leen woo, di woo Baye Diène Sembène, di woo samay mbokk ñu ñëw jàppale ma, ndax nit ki amul lu ñaan.
Mais tey lan moo tax nga calme? Tey lan moo tax nga calme? Nangu woo feeñ, nangu woo yëngu, nangu woo dara, lu xew?
Waaw, non, garaawul, yooyu yëpp garaawul après.
Daa am loo dencal xale bi wala dafa am loo ko denc?
Waaw, après. Non, dencalu ma ko dara, lu jàmm asalaam rek, jàmm asalaam.
Da ngaa yàgg a jaxase xale yi, yàgg leen andi lay jafe-jafe. Ndax kii yàgg nga yaakaar nga ne le premier mën nga koo def ni nga daan def xale yi?
Ci kàntanu sunu borom, ndegam yàlla mooy buur rek te kenn la, incha allahu rabbi.
Da nga koo dàq bëre, da nga ko ëpp doole?
Non, fii kenn ëppul doole kenn, kenn daaxul bëre.
Lu lay bëre la.
Non, doole waaw, kenn daaxul bëre kenn, yàlla mooy maye ndam rek. Ay jullit lañ, dañuy ñaan rek.
Ama neex de tey dafa sene dal dal la préféré caat ci loon.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñu teew si salle bi yëpp, di nuyu suñu kilifa yi toog fii, di ko teg suñu loxo papa, suñu lépp muy Père Mbow, di nuyu preuve, di ko wax combat bi nii sas naa la ñaari bolok, moom xam na bu baax a baax a baax te dina si jàpp incha allah. Waaw, moom mooy preuve. Di nuyu sama adversaire, di nuyu sponsor bu baax a baax muy Distingo, di 1xBet, di waa di Alib. Xam nga képp ku sponsorisé lamb ji maa lay ñaanal, xam nga lépp tawfeex si bu baax a baax a baax. Di félicité Makan, di nuyu ñaanal Bébé Gouy Gui yàlla may ko ndam, Sakho Dior maa ngi koy ñaanal aussi yàlla may ko ndam. Di nuyu Forza, di nuyu général, di nuyu ñi fi toog ñëpp, di nuyu Abdou Lahad bu baax a baax, Modou Anta, di nuyu waa Waalo bu baax a baax a baax, waa Saloum, waa Gandiaye, Ndiaga Balla Gaye maa ngi koy nuyu, Aliou Lo borom Sondrio, Lay Pota borom Fora maa ngi koy nuyu, waa Diamaguène yëpp, waa Kër Mbaye Fall, waa Grand Yoff, waa Grand Médine. Xam nga sama papa yi nekk Grand Dakar yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax a baax a dundee ak lu mën xew dañuy dund, ak lu mën xew dañuy am ndam.
Dafa stressé pour yow.
Stress non, grand bi wees na fi mu stressé, di ko sant bu baax a baax. Xam nga lu tax? Parce que dafa def lu ma deful ci làmb.
Daa def loo deful.
Waaw, léegi mu may ma chance ba pare tamit naa ko leeral dara lu ndaw.
Loolu moom dëgg la. Loo koy leeral?
Mu keroog dama ni ko dama romb ado, mu ni ma nam naa diw, dama koy xamal ni ko ado moom góor la. Waaw, parce que dama seetaan interview mu yaakaar dama ko jàll baax. Non non, moom dama def loolu. Laa yàlla maxet kat mooy ado. Di nuyu sama waa équipe bu baax a baax a baax a baax a baax, da ko teg si loxo Lamine Faye, Balla Gaye numéro 2, képp ku fa am combat yàlla na la borom bi may ndam. Suñu papa Mbës maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak ñi ma àndal ñëpp, mafia stér yi nekk Grand Médine yi nekk Guédiawaye yi nekk Canada, ñëpp maa leen nuyu.
Mais caat ki daa yàgg këpp yalwaanu xale ca Demba Jóob ba ci arène nationale bërki démb. Xale yàgg na koo dëkk, yàgg koo ñime arbitre suuf la.
Di nuyu waa kër Seex na Seex Saad Daa wax lan nga ne day këpp yalwaan.
Dafa yàgg këpp yalwaanu ay xale ca Demba Jóob ba ca arène.
Damay liggéey. Waaw.
Yalwaanu.
Damay liggéey.
Te mënta yàq sa liggéey.
Damay liggéey daal, point.
Ama neex mënul yàq sa liggéey ca.
En tout cas yalwaanuma, damay liggéey.
Kon ñaanoo ko, newoo ko sarax ndongo ña.
Grand bu ma jox cër comme moom ni ma joxee cër. Waaw, du ma ko jàll ba.
Am na bu
Dàq bëre, moo dàq xeex, moo ëpp doole, moo ëpp sañ-sañ, mais maa dàq daan te incha Allah maay daan. Di bëgg ëppoon bu baax a baax, di woo 54 ASC yi nekk biir Guédiawaye yëpp. Sama open press le 27 incha Allah, maa leen si woo ñoom ñëpp, waa Casamance, Jembareng, Buy.
Déet waay.
Waaw, ndax ñun ñoo fa nekk mbëri doomu daangu Mamaya, Youssou Ndour, Gamou Gueye, étudiant, ñeneen ak ñeneen ñoo fa nekk ñëpp lim joom. Te autorités yi dañu war a jóg jàppale ñu kon yeneen gox yi. Mbëri ëpp ñu nu doole, ëpp ñu nu aw fit, dàq ñu nu bëre. Gis nga, bu fekkee ne da ngay défendre benn couleur, day fekk ña ngi koy défendre ñu jar ko. Te nu dañuy xar suñu tànk tuba ñàkk seen ñàkkantang bi 10,000 yoon ay at di ko ñàkkante ba tey. Kon Tëngéej war nañoo mën a jóg surtout ñu ñun ñëpp, pourquoi pas.
Ana waa Tëngéej?
Wala boog ñu arrière bàyyi dem toog.
Bul bàyyi, bul bàyyi.
Fii yow da ngay défendre sa gox, sa réew, muy réew Tëngéej, Ndar ak Tëngéej ak Gorée. Dégg naa ñoo fi njëkk ne si la ma dégg. Waaw, tey Tëngéej maire bi war a jóg, Omar Ciss war a defar Tëngéej, war a taxaw dëgër, ñu war a taxaw soutenir ñu. Mais bëri dafa metti fii, ku ne sa gox ngay défendre.
Am na solo ama neex waa Rio ñu ngi lay dégg.
Forza bari ñi lay défendre Tëngéej min na man tamit moom laay défendre, ñoo bokk benn couleur. Doomu dàngoo ngi ni toog, Gamou Gueye, Youssou Ndour, ñun ñëpp. Mame Balla li may wax mu ngi koy dégg bu baax, ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul. Di gërëm Tëngéej, mbaaw, bàyyiwuma kenn. Yaa ngi may dégg. Di ñaan jàmm si réew mi, ndax jàmm si la lépp xaj. Di gërëm Makkan.
Makan Mbeng.
Waaw, maa ngi koy gërëm. Di gërëm Abdoulaha, ndax ay borom baax lañ. Nit nag bu baaxee da nga koy wax.